Bismillah, aouzu billah, inna waliyallah. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Gannaaw bañ leen nuyoo, ñoo ngi leen di ziyaaraat, di wax ne tey jii dañoo fas yéene yaatal njariñ lu am solo, muy secret bopp képp koo xamante ni suñ boroom daa dogal nga am feebar boo xamante ni dafa yàgg ci yow lool, muy feebaru jabet wala feebaru tension wala paralyse wala lu mu mën di doon. Kun feebar suñu boroom may la ci ak wér, danga koy tawasul lu yàgg ba tey. Lii secret boo xamante ni ci weeru koor rekk lañ koy def, tawasul ko ci bismillahi rahmaani rahim, sunu boroom wéral feebar booba ak lu mu mën di doon, incha allahu rabbi. Képp ku ko bëgg a def, da ngay door bind xawaatim bi ma bind. Ñaari yoon ngay bind xawaatim bi. Boo noppee rek da ngay bind basmala, te mooy bismillahi rahmaani rahimi, 19 fois. Boo noppee nga teg ca suratu fatiha, moom it 19 fois. Yépp mu ngi nii ma bind ci kaw écran bi. Gannaaw ba nga bind aaya 14 suratu tawba 19 fois, mu ngi nii ma bind moom it. Soo noppee nga teg ca aaya 57 suratu Yunus. Da ngay bindaat ba tey aaya 69 di aaya 69 suratu Nahl, moom it 19 fois. Ba noppee nga bindaat aaya 82 di 82 suratu Najm, moom it 19 fois. Soo noppee nga bindaat aaya 50, 60 laa bëgg a wax, di 80 suratu Suhara, moom it danga koy bind 19 fois. Boo noppee nga bind aaya 44 suratu Fusilat, moom it 19 fois. Bi ca mujj nag ngay bind ayatul kursi, moom it 19 fois. Mbind mi nag taxu kaa bari lool, ndax aaya yi newul aaya yu gudd lool. Daanaka ak faju nag daf koy jar. Soo bindee lii ma la wax ba noppi, boole ca ñaari xaatim yi. Benn xaatim ba danga ciy def sa tur takk ko, beneen bi ngay boole ak lii ma bind, nga def ko saafara, di ko sangoo 19 jours. Waaye 19 jours yi nag, sart yi mooy mu nekk ci biir koor gi. Waaye boo sangoo 19 jours yi, ci biir 19 jours yi nga koy commencé di sangoo, da ngay saxoo zikkar lii ma bind rek. Zikkar bi nag, gannaaw boo sangoo 19 jours yi ba pare, moom day continuer rek ba koor gi jeex. Bu ko defee sunu borom dina la wéral. Amul feebar bu mu mënta faj budul feebaru dee. Feebar bu nekkoon ci yow sa koor gi, boo waree danga tàggoo ak moom, incha allahu rabbi. Képp koo xamante ni rek am na mbokk mu am feebar bu të faju, wala mu am ko, wala mu am doomam bu ko am, na ko jéem a defal lii, wala mu ut ku ko defal. Bu soobee Yàlla dina ci am tawféex, incha allahu rabbi. Bonsoir, chers frères et sœurs, sans plus tarder, aujourd'hui on va essayer d'expliquer le recette là en français, puisque il y a beaucoup de gens qui nous demandent de parler en version française. Donc ceci est un remède pour guérir toutes sortes de maladies, mais cette recette, on va le faire, on doit le faire absolument dans le mois de Ramadan, tout simplement. Pour le faire, il faut écrire d'abord le carré de Basmala suivi de Bismillahirrahmanirrahim 19 fois, suivi aussi de Surat al-Fatiha 19 fois, suivi également du verset 14 de Surat Tawba, suivi encore de verset 57 Surat Yunus 19 fois, suivi également du verset 69 Surat An-Nahl 19 fois, ensuite le verset 82 Surat Najm aussi 19 fois, et dernièrement le verset 44 Surat Fussilat 19 fois, et ensuite pour finir Ayatul Kursi 19 fois. Pour dire que toutes les versets que je viens de citer, je les bel et bien écrire sur l'écran. Vous pouvez le regarder là-bas pour les réécrire. Ensuite, on va le rincer le corps avec le talisman, ce talisman durant Le 19 jours dans le mois de Ramadan, et dans ce 19 jours, tu vas faire ce sikar. Mais surtout, n'oubliez pas de vous mettre votre nom dans le khatim. Inch'Allah, que Allah vous guérisse. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.